Mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon démb ba léegi, ñoo ngi ci fii ci Massalikul Jinaan ci ngan gi nga xam ne Serigne Mountakha am na ko fii muy 3 fan yi. Bis bi nag mu mel ne yaaññi na lool, te it mbokki taalibe yi ñëpp, kenn ku nekk fu nekk lay jógee ngir ñëw teewe bis bi. Waaye li nga xamante ni mooy taaral bis bi, waaye li nga xamante ni bokk na ci li nga xam mooy solo bis bi dëgg-dëgg, mooy bernde. Bernde nag mu ne su ko tudd te tudd ñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ne ci waañ bi di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñu taxaw Ahmad Dam ak jëwriñ ji nga xam ne sëñ Massamba Touré, waaye ma ànd ak Mawahibou TV. Baye Serigne, ñu ñëw fii ci waañu Cheikh Béthio. Cheikh Béthio, ku ko tudd xam ko ci ak njàmbaar, xam ko ci liggéey Serigne Touba, waaye di siyaar baax ki nga xam ne moo ko fi toogal muy Serigne Saliou, suñ borom gën koo dëbbu kattan ba yéene ji baayam amoon mu mottali ko. Baye Serigne, ñu ñëw fii ci waañ wi taxaw fas yéene waxtaan ak ñi ne ci waañ wi. Nan nga jàngatee waañ bi bala ñuy jox jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi?
Bismillahi, barke borom Touba. Kon muy mel ne ni ko jëwriñ ji waxee, waa Mawahibou TV ànd ak waa Jazboul Mouride, muy mel ne dañoo dikk fii ci waañu bi, mën nañ ne waañu Masaalikul Jinaan, ndax fii la bi waajee bernde yi nga xam ne moom moo jëm ci murid yi nga xam ne ñoo nekk ci alentour jumaa ji yëpp, ak ci gan gi nga xam ne moom moo waral tey murid yëpp teew fi. Jëwriñ, li mu ko waxee, yëg-yëg bi benn la. Képp koo xam ne tey teew nga ci bis bi, li nga xam ne si moom mooy yëg-yëg bi mooy xel yëpp dellu nañ ci Serigne Touba, donte mosu caa jóg. Day mel ne waañ wi tàng na, mel na ne mbana yi bëri na, mel na ne saxaaru su mat si mi ngi dal ci bët yi, waaye lépp sëriñ bi waral ko. Kon du ñàkk daañ ko jox mu laaj li nga xam ne mooy laaj yu njëkk yi, laata ñu nga xam ne ni ñu daal indi suñuy laaj.
Sëñ Massamba, nga jiite waañ wi, yaa ak sëñ Ahmad Dam ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom nga jiite liggéey bi. Nan ngeen taxawalee liggéey bi ba liggéey bi dooree ba léegi, bi ngeen yëgee ne sëriñ bi day ñëw fii ci Ndakaaru ci 3 fan yi, organisation bi nga xam ne am ngeen ko ci tàmbaliment ba tey fii ngeen agsi tey buy ci ñaareelu fan bi?
Waaw, barkab Cheikh Béthio, jërëjëfati Serigne Saliou. Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ba naa lii muy fas yéene liggéeyal sëriñ bi, suñu borom may ko mu yeggale ko ci jàmm. Ñu ngi naan itam Serigne Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan nag suñu sang bi Serigne Saliou ndigal cuun, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, di rafetlu bu baax seen teewaay ci suñu biir. Mu mel ni liggéey bi, jëwriñ Mbàkke yu fay moo ñu si boole, ndax dafa dawal otoom ba kër sëñ Saliou ndigal njurul, fekk ñu fa ni dañoo am gan gu tedd gu màgg gu fiy ñëw Ndakaaru, def fi diiru 3 fan. Mu fas yéene nag ci liggéey boobu dugal ñu ci te féetal nañu lépp loo xam ne moo jëm ci wàllu bernde bi. Loolee ba bam ñu ko waxee muy lu rëy lool, waaye tamit ku xool tamit lii fi jaar mooy bis bi ñuy teg xeer gu njëkk gi ci jumaa ji, nga xam ne loolu novembre 2005 la woon. Cheikh Béthio doxin gëm ci doxeloon ci ndigalu Serigne Saliou, li mu ko joxoon ni ko na nga fas yéene benn mbooloo mi ma fay teew. Ak tamit keroog tamit bi ñuy inauguré jumaa yi tamit septembre 2019 tamit, loolee képp loolu la sëñ Mbàkke yu fay doon féddali. Liggéey bi nag bañ na ko joxee, ñun dañ koo tas ci école yi nga xam ni ñoo wër Guy Masaalik, ndax day mel ni booy xool amoon nañu ñeenti waañ yu mag yoo xam ne ñoo waroon Masaalikul Jinaan. Bi waañ wi ngeen ñëw nii di waañu université Cheikh Anta Diop dafa bokk benn ci waañ yooyu. Liggéey bi nag niñ ko tëralee mooy dañ koo ànd ak mbokku taalibe yëpp, ndax booy xool fii daayira yi ñu ngi fi, fédération yi ñu ngi fi, te wax dëgg yàlla ñoom dañoo ànd àndin bu rafet, ndax boo fi duggee ci biir waañ wi doo xàmmee kii mooy cantaakoon, kii mooy Baay Faal, kii mooy murid bi, kii mooy jullit bi. Ñun ñëpp dañoo àndoo di liggéey liggéey bi, ndax benn lenn rek mooy suñu ndam, mooy suñu itte, mooy Sëriñ Muntaxa ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñun loolee képp moom moo ñu tax a jóg. Waaw, day mel ne daal liggéey moom noonu lañ ko tëralee, Macky Sall.
Sëñ Ahmad, yow dañ lay laaj ci sëñ Ahmad, nan nga jàngatee ñëw Serigne Touba fii ci Ndakaaru? Mu mel ne sëriñ bi ñëwug Serigne Mountakha fii ci Ndakaaru, mu mel ne sëriñ bi bi mu fi ñëwee Ndakaaru amoon na lu mu fi doon jànkonteel, waaye mel na ne tey bis bi wecc na bis yooyu.
Jërëjëf Serigne Ablaye, waaye jërëjëf jëwriñ Serigne Massamba Touré. Comme ni mu ko waxee rek, nga xam ne Serigne bi moom, damay wax ne cëslaay li lépp day Serigne Saliou, ndax lam doon wax ne yër naa alxuraan ba mu daj, gisuma jaamu yàlla gu ci gën a màgg ak cant, waaye yër naa biiru sant ba mu jeex, gisuma lu jaamu yàlla gu ci gën a kawe joxew ñam. Te loolu la suñ maam Cheikh daan wax ne dabe ndab. Loolu nag mooy xàll woo xam ne damay wax ne Serigne Touba Cheikh Saliou xàllaloon na ko Cheikh Béthio ba mu liggéey ci liggéey bu rëy bii, ba liggéey boobu it mooy dox ba tey. Di ko ci sant bu baax, di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taar ñu ci barkeem. Di ñaanal Serigne Saliou Thioune ndigal mi nga xam ne moom moo fi nekk ak mboolem taalibe yi mu àndal. Serigne Touba gën koo dàpp kàttan ba li mu bëgg ci liggéey bi yëpp mu am ko ni mu ko bëggee, waaye ànd koog ñun taalibe yi te lu mu ci woote ci liggéey bi Yàlla bu nu ci kenn mën. Comme ni nga ko waxee rek, day mel ne Serigne bi daa waxoon ne ñëw naa Ndakaaru def fi ñetti fan. Ñetti fan yooyu nag, alxamis la fi ñëw fanaan, bët set di ajjuma, mu fanaanaat fi ajjuma, bët set di samedi, mu soog di jël gaal gi fas yéene jëmali fële nga xam ne mooy Conakry. Waaye dafa wax ne ñetti fan yooyu jànkoon ne naa fi metti woo xam ne saa bu ca ba ca sama xel demee, ndax waxkat yi des fois dañuy firi naan sëriñ bi day wax ne bu ci sama xel demee, comme danga naan fa fii ñu toll saa bu ci xel sëriñ bi demee, waaye dane ba ca sama xel demee, kon jamono jooja la. Waaye ja nee na ba ca sama xel demee rek, suñ borom da suy rasulillahi daf maa dalal defal ma, ndax boobee ba ca sama xel demee mettit wa tar wa naroon naa tax ma jël xalima jaasi, ndax boobee suñ borom nee na ko sa xalima gi laa def muy sa jaasi, te boo ci bindoon wenn xaraf wu jëm ci ñoom ma alag leen ñoom ñëpp. Waaye nee na yonent bi moo koy dalal ne ko bu jëflanteeg ñoom. Ne loolu nag daa mel ne suñ borom da ko cee fay, ndax loolee ak jàmbat la woon, waaye daa mel ne daa dem ba ci mujj gi mu ne suñ borom génne na ma ci lépp luy jàmbat ba Ahmadu man sañatuma jàmbat, amut lenn loo xam ne sañati naa koo jàmbat. Loolu la ko suñ borom njëkk a fayee, waaye yemut ci fayee ko ci bañ a jàmbat, bokk na ca lam ko fayee tamit mooy saxal ko ci ak cant, mooy lii nuy wax tey ak cantaa. Kon nga xam ne Serigne Saliou ci la namatal Cheikh Béthio muy ak cant, mooy li wax ne asqaltu bi ani shikaaya, sun borom génne na ma ci lépp loo xam ne ak jàmbat la, waaye saxal ma ci lépp loo xam ne ak sant la. Loolu nag moo xew ba bi nga xamee ne sun borom fay na ko ci lépp, jox ko ci lépp nag, ci muñ googu mu muñ woon Ndakaaru, nekkin woowu mu nekkoon Ndakaaru, ndax daa wax ne néeg bañ ma doon dugal xat na xataay boo xam ne metti metti goo xam ne bañ ma fay dugal buus lañ ma dugalee, te ba ma fa duggee sama tànkum ndeyjoor bi ma njëkk a teg, li may xamal ne ci ak ràbb laa ko teg mooy damaa làmb kaw tànk bi, ràbb gi jam ba sar. Nee na taxut ma yeexal ba ca ginnaaw njax ak njàmbaaram. Xat googu mu xatoon tamit, dañuy wax ne sëriñ bi jul na fa ñaar rakk, waaye dañoo wax ne Yàlla da ko faa jàngaloo alxuraan. Yàlla da koo fekk nattu yim nekk ak tartar yim nekk, mu ne ko Ahmadu, mu ne ko Mbakke, mu ne ko jàngal ma alxuraan. Daan ne ko jàng wi may jàngal fii ci Ndakaaru ak njàngin wa nga toog sa Daaru Xuddoos say taalibe wër la, ñaari xeeti njàngin yi bu ma leen xàmmee dégaraate la bokkoo. Nee na mu tàmbalee jàngale Fatiha, alif lam mim muy Baqara, jàng sotti Ali Imran, Nisaay bay dugg Maayida, sun borom ne ko xif Ahmadu yaay jàmbaar. Nee na keroog laa njëkk a dégg yaay jàmbaarug Yàlla. Nee na ci biir njàngin wala neexaayu néeg bi dab ko ba mujj néeg bi yaatu ba mu bëgg a ñaan Yàlla des fa, waaye soxna Jaara ñëw jàpp ci loxoom génnee ko ne ko demal nga liggéey bu la kenn yàqal. Loolee nag ci la sëriñ bi nekk di ci sant. Te it moom sëriñ bi damay wax ne la Sëriñ Saliou daan wax ne Sëñ Tuubaa de adduna bépp da koo ràbb ne sëru rabal, waxtu wu jot mu génne wenn wu sor. Waaye Ndakaaru ba mu fiy ñëw ca ndimbal gam ci amee woon al Muntaxa la jëfandikoo, lil Muntaxa wajjahtu fi Ndakaaru. Léegi nag sëriñ bi andil ñu Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu jublu si waat ndax Ndakaaru, waaye Ndakaaru gu Sëñ Tuubaa dikkoon di jàmba mel ne ak njàmbat la woon ci moom. Ndakaaru gu Cheikh Mouhamadou Muntaxa ñëw mel ne ak fay la ci ñun di ak bànneex, ndax taxut ñu xalaataat ci Sëñ Tuubaa moomu, ndax taxut ñu taxaw xalaataat ci tawféexu Sëñ Tuubaa go.
Tayam ju ne day gàccal démb.
Tayam gu nekk day gàccal démbam. Loolu nag ci lépp la, saahir la muy ak baatin. Sun ñoom Sëñ Masamba ñoo ma koy gën a xam, dañuy teg xeer wa ci jumaa ji, mbana yan toggoon xam nañ ne mbanay tey faaw xana ko, togg yañ doon togg togg tey gi faw xana ko, ndax ñoom dañoo yëg ne tey Sëñ Tuubaa gi neex na ci ñoom ba wuteeg démbug Sëñ Tuubaa ga. Loolu nag ci la demee ci lépp nag. Loolu nag li ko waral mooy ki moom lépp, yor lépp, tey joxe lépp, moo jël lépp teg ko ci ay loxoom. Moo tax mu ne aataytanil jamia duuna salabi wali taqudu suula waxta talabi. Lii du mbirum saahir, du mbirum baatin, mbir mu leer naññ la moo xam ne da nga naan saahir ak baatin la ju jaxasoo, joo xam ne ki am baatin mën na cee lamb daj ci, ki amul saahir mën na cee lamb daj ci, ndax lu ne fàng la. Kon duñ ci def lu dul sant tawféex giñ ci Sëñ Tuubaa boole, waaye di santaat Serigne Saliou Thioune Ndugal, ndax bis bii mënoon nañoo fekk te duñu am tawféexu bokk ci liggéey bii, waaye daf ñu cee boole. Tey ni ko sëñ Massamba waxee, boo duggee doo xam kan mooy kan, kan mooy kan, kan mooy kan, waaye tawféex gi ñu Sëñ Tuubaa defal mooy boole gi ñu Sëñ Tuubaa boole ñoom. Taj damay wax ne sëñ Cheikh Béthio xaw ma lan, waaye defar nit moom réussir na ci, ndax booy xoolee jëwrin yi mu fi teg, Xëy na ñiñ àndal liggéey bi tey lañ leen mës a gis, waaye ànd nañu ñoom liggéey bi àndin woo xam ne day mel ne tawféex gi dafay gën a yaatu. Kon duñ def lu dul santaat bu baax a baax, tey ñaan Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg fi te wér lool, di ko ñaanal mbooleem gaynde yi Sëñ Tuubaa yi ci tool bépp, ndax Sëñ Tuubaa ay la ci yor, lu ci nekk ay la ci yor. Kon yàlla nañ fi yàgg lool te wér, sëñ Ablaye.
Baye Serigne, daa am loo bëggoon a laaj jëwriñ.
Jërëjëf sëñ Bass, muy mel ne kon laaj bi benn benn laaj lay doon, dañ koy boole sëñ Ahmadou ak sëñ jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu àndal ci waañ, muy organisation waañ. Nga xam ne waañ wi xat na, mbana yi bëri nañ, saxaar si bëri na, nga gis fi mbooloo mu nekk, kii dina mën, kii du mën, nga gis fi ku naqari deret, gis fi ku neex deret. Ana boobaa nan ngeen di jëflante ak moom?
Waaw, moom de liggéey waañ wi ñun dañu cee jaar, ñu toqi ñu si ba fi mu ne nii ñu tey ji moo tax ñu doon ay jëwriñ. Ni ma koy faral di waxee, xëy ñu rek doon jëwriñ, dafa am fu ñu jaar, doon xamb, di raxas, di sebeti, di yëngal mbana, di séddale, dem ba tey jii ñu jiitaloo ñu waañ wi. Kon fu ci nekk rek boo ci jël am nañ fu ñu toll foo xam ni li ci war a li nga ci waroon xam amaana sëñ bi defal nañu ko. Loolee nag lañ jëlaat nag tëralaat ko ci muy organisation boo xam ne ku ci nekk am nga fooy féete. Ni ngeen koy gisee nii, li waañ wi xumb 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 xumb, ku ci ne am nga wàll wuñ la tërale. Gis ngeen nii am na koo xam ne moom moo ñoo féete wàllu njulug bi, mooy kii romb nii ci caméra bi. Buñ tollee ci teg mën nañ am na ñoo xam ñoo xëy fajar ñëw raxas ko. Bañ ko raxasee ba noppi, ci la am ñeneen ñu jaaraat ci ginnaaw xam taal yi, natt diwlin bi teg ko. Bañ tollee ci dem jëlee ndawal bi, am na loo xam ñoo xamante ne ñoom lañ ko féetale. Maanaam fu ñu toll rek am na am ñoo xam ne loolu mooy seen cër. Te bu ci nekk it am na koo xam ne moom mooy seen jëwriñ. Am na jëwriñ yi ñuy raxas, am jëwriñ ñoo xam ni li wàllu ci wàllu sebet bi ñoom la, am koo xam ne ci wàllu kii ñi nga xam ne ñooy téye kuddu yi, du ñëpp ñoo koy téye. Lu ci nekk am na koo xam ne moom lañ ko cëralee. Naka noonu tamit ba ñu ñëwee daayira yi ñëw ak tamit yéen suñu mbokk taalibe ak fédération, ku si nekk tamit am na li mu mën a boo xam ne dañ ko jot ni ko lii yaa koy topp ba mu jeex. Teewul nag amoon nag ñoo xam nag ñoom ñooy wër di li tubaab di wax superviser, maanaam di saytu liggéey bëgg yu amoon ñoo xam ne loolu képp moom mooy seen cër. Loolu daal fi mu ne nii moom loolu mooy tëralin bi. Liggéey bi daal moom li amul xejj amul seen, maanaam ñëpp lañ ko yéene. Te liggéey bi da di liggéey boo xam ni moom ñun duñ ko yemale ak lenn, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa ñun dañ ko dul yemale ak lenn. Ba tax na fi mu ne nii, ni mu ko waxee léegi nii rek, ñoom ba ñu ñëwee ni dañoo bëgg tàbb ci liggéey bi, dañ leen alhamdulilah kaa leen ñu ànd ko liggéey. Kenn si ñoom sax dafa bëgg ci ànd bi ñu ànd liggéey ba der gi ma takk moom ko solo léegi nii. Kon loolu day wane rek ànd bu rafet bi nga xam ne moom la ñu àndee boobu ba léegi ak saa.
Waa kay, kon mbokk yi, xam naa lii leen jëleloon fii ci waañ bi rek ci jëwriñ yi, muy leeral yoo xam ne leeral yu am solo la ci lu jëm ci liggéey bi. Di sant bu baax sëñ Ahmad Dame ci jàngat bi nga def ci sëriñ bi ñëwug Ndakaaroom, waaye jëwriñ tamit ci waañ bi nga xamante ni moo ko yor ak ànd ko mbokki taalibe yëpp nag. Xam naa ñu jàllaat rek ci kanam ba ci kanam incha allah, ñu mën a amaan ñeneen ci yeneen jëwriñ incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.